والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa taabihina lahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñoo ngi am mbégte mu yaatu di leen nuyuwaat ci seen jataay bi ñu leen baaxoon nuyu, di seen jataayu koor, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel site bu mag bi di Xam Sam Réew, di nuyu bu baax Serigne Mbaye Guèye Syll ak mbooleem ñi bàyyi xel site bi. Tey nag di suñ juróom-benneelu jataay, ñu war a waxtaane. Ku ne xam ne suñ jataay bu mujj ñi ngi waxtaane woon muñ ak koor, tey ñu war a waxtaane maandu. Mbokk yi, koor bari ay jikko yoo xam ne suñ borom daf ko mooñaale nit, waaye sàkku ci moom mu tàggatu ci benn ñu di ci yar nit, waaye laa tamit nit ki dem ba amul xel xam ne yii ko suñ borom yi digal kat yu jaadu la mu ca def. Koor nag bokk ci yi nga xam ne dafa am ay jikko yu xam ne daf la koy yombalal nga mën ko ci nafarewaat bu baax a baax a baax. Tey nag ñu bëgg a waxtaane jikko ji ñuy wax maandu. Mbokk yi, koor di jàngale bu baax a baax jikko ji ñuy wax maandu. Mbokk yi, lan mooy maandu? Suñu waxee maandu ndax xel yu bari day daj maandu ci loo moomut, waaye maandu ci loo moomut ak maandu ci luñ la tere ak maandu ci lu daganut ci yow ak li dagan ci yow nga bañ caa ëppal. Sun boroom subhanahu wa taala bëgg jullit bu maandu lool. Maandu nag ay wax ci wax lu la dara wóorut, waaye tamit jëfandikoo li dagan ci yow ci ëppal, waaye jëfandikoo lu daganut ci yow, loolu lépp day dugg ci ñàkk maandu. Moo tax sunu jàmbaar ja Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mas nay jàmmanteeg nit, nit ki ne ko: "Naka nga def?" Mu ne ko: "Man day maa ngi maandu ci lu sama yoon nekkut." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na itam ne jullit bi ak njullitam du mat sëkk mukk lu dul ne dafa maandu ci lu yoonam nekkut. Koor nag, mbokk yi, ñu mën cee nafare jikkoy maandu jooju, ndax ku ne xam na ne nga yeewu suba, baaxoo woon boo yeewoo ndékki, nga yeewu gis ndékki li am ko nanga ko ame woon, waaye yëg ne kat suñ boroom daf la ko tere ci bëccëg gi, nga ne naa ko bañ a def ngir maandu ci ndigali suñ boroom subhaanahu wa taala yi. Añ jot, nga yëg ne añ kat waxtu yi nga ko daan def te la nga ko daan defee mi ngi fi ba tey, nga ne kat suñu borom daf ma koo tere ci bëccëg gi ci weeru koor gi, nga ne naa ko bañ a def. Waaye tamit reer jot, wala itam ginnaaw añ, mboolem loo daan jëfandikoo muy kafe ngoon wala ataaya wala xeet yooyu nga xam ne danga koy bëgg yépp, nga mën koo woor ngir tere gu la ko suñu borom tere ci bëccëgu weeru koor gi, nga ne naa maandu ci loolu. Waaye tamit nga fekke waxtaan woo xam ne am nga ca kàddu, nga maandu ca wax ja.
Ñu wax ba daaneel nga am ca kàddu man caa wax, xam la ñuy wax nga ne cell. Ñu ko ñu bari defe nag, nga xam ne noonu ñu koy defe nag, boo dee koor daf laa war, bu dul koor daf laa war, koor dala koy fàttali rek. Muy léeg-léeg nit ki di waxtaan ci weeru koor ci bëccëg, jekki-jekki ne man day ñuy waxtaan ba nga tàbbal sa kàddu daan ne naa noppi sax damaa woor. Mel ni suñ boroom moo wax ak yow ci lisaanu xaal, fàttali la jaamu Yàlla gi nga nekk kat dafay bañ lii, bu ko defee nga dellusiwaat ci. Mu mel ne loolu nag da nga ko war a fexe ba maasale ko mu continuer di ko def ci koor. Bu la ko fàttalee kat, bu koor jàllee kat, saa boo xamante ne bi ne dégg nga wax ju dul noonu wala muy noonu sax, te nga xam ne la ñuy wax bu ko borom déggoon du ko neex, waaye laa tamit dara wóoru la ca, waaye laa tamit sa yoon nekku ca, nga ne kat naa ca maandu. Kon day mel ni bindub koor boobu kon da nga bokk ci ñi nga xam ne danañ ko mokkal. Mbokk yi, ba tey ku ne xam na ne soxna boo ko takkee dagan na ci yow nga seq ak moom ci bëccëg, ci guddi, ci waxtu yëpp. Bëccëg weeru koor bu ñëwee kan ñu ne la sañoo ko ci, nga daal di maanu ngir li la suñ borom wax ne lii kat sañoo ko ci. Kon loolu lim la war a yóbbu mooy boo génnee weeru koor gis koo bëgg, lu la sa bakkan jiital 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 nga maandu, ndax loolu rek la lay fàttali. Su fekkee nag lii mën nga koo muñ ci bëccëgu weeru koor ak lu ko sa bakkan bëgg-bëgg ak loo ko yittewoo yittewoo, noonu nga ko mën a muñee, nga xalaat boo ko defee la ci mën a fekk. Buñ génnee koor it, boo gisee jigéen goo bëgg wala gu la bëgg, lu la sa bakkan man-man nga ne kat am na bëccëg boo xam ne suñ borom nee na woon bu ma ko def ngir lan, waxoon ma ay daan yoo xam dana ko teg, daan yooyu nag mooy continuer ba jamonoy tey ji. Su ko defee nag loolu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax ne lisaanuka laa taskur bihi xawratu mri'in fa indaka xawratun walinnaasi alsunu. Nga dégg ayib yoo xam ne ni ña koy wax ña ngi koy wax ci noonu ñu koy waxee, noonu nga ko xamee nga ne kat duma ci wax ndax day yàq sama koor wala day wàññi sama yool. Waaye mbokk yi, bu koor jàllee kat, boo déggatee ayib bul ko wax, boo déggatee ñuy wax kat ayib ja lu mu tartar maandu ca, ndax kat ayib suñ boroom kat daf laa tere di tudd ayib jàmbur yi ak doonte dëgg la. Ñu bari nag dañuy juum ci loolu, am na ñoo xam ne dañuy tudd ayib xam ne ayib ji dëgg la waaye waxloo wuñ la ko, dañoo wax nga maandu ca, ndax kat nit nag wërta fexe bay niin ci ndab lu mu lekkut. Bu nit ñi doon lekk ba suur nga ñëw taqal say loxo, day mel ne yow lekk nga te lekkoo, mooy danga caa niin. Su ko defee koor dafa bokk ci yim lay jàngal. Kon kat bu koor jàllee boo déggatee wax ju dul noonu maanu ci, comme ni nga ko ci maanu woon ci bëccëg weeru koor. Su ko defee nag nga wéet gis aw ñam wala gis yi nga mën a def yëpp te ku dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala du ko yëg. Mbokk yi, soo génnee weeru koor boo wéetee, xamal ne na la Yàlla wéttale woon ci weeru koor ne lay di wéttale, loo def it dana ko yëg ak munkir ak nakiir. Na nga maandoo woon ba ne yooyu suñu borom yi tere ci bëccëg weeru koor yëpp du ma ko def, maandool noonu. Di am mbégte mu yaatoo yaatu nag suñ jataay tey nekkoon jataayu maandu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.